Bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi nuyoo tey ziar, di ko teg ci loxol Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xabban, di wax ne Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi te Yàlla na ko Yàlla boole. Ñu ndokkeel nag mbokki jullit yépp ci atum jullit mi tàmbali, ñaan Yàlla def ko atum jàmm, atum xéewal, waaye atum taxawu jullit ñi, musal leen ci ndog yeeg pakk yi, waaye saxal leen ci ak njub. Mbokk mi laaj nee na jënd balu fëgg jaay luy ateem ak ku ko jëndoon fekk ci xaalis. Waaw, fëgg jaay de, bu ñu ko jàttee li ñuy jóor, li ñuy jàll di jaay, am na ci bagage yoo xam ne ay benn bennam soxla wuñ ko, xëy na amul xiima lool, yooyu mën nañ koo jàll jaay ko, waaye na nekk fu leer ñu xam ni mu toll, xaj bi suba dagan na. Bi ci des it, bu ci nit fekkee xaalis, loolu ate for la, ate for la. Bu fekkee ne moom fa mu ko jëndee, xëy na jàpp na ne fa lañ ko fa la jógee. Bu dee yow foo xam ne dafa jógee bitim réew ñëw fii nag, moom ñaare benn mu saraxe ko wala mu lekk ko te yéene saa yu borom feeñ mu fay ko. Waaye li gën a maanu ci yooyu nag mooy mu saraxe ko te yéene ko bor, yéene tuyaaba ji borom. Wallahu taala alam. Mbokk muy laaj foonanteeg nit ki di foonanteeg soxnaam ci kanam nit ñi luy atteem. Waaw, nit ki di séq ak foonante yu ni demee, bu dee ci bitti moom ci kanam nit ñi, loolu daganut, bokkut ci muru atu, bokkut ci teggini lislaam, ab jullit waru ko def. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj soxna soo xam ne nee na mokkal na alquran, day nafar nag bés bu set ab lim ci alquran, muy laaj nag bu ko baax dikkalee ndax dana wéy, dana mën a wéy nafar wala déet. Waaw, bu dee tari de mën naa wéy di ko def, yor kaamil lañ koy tare. Bu fekkee du jàngalekat, du dong bu ne ci daara ji ba tey. Bu dee kuy jàng wala muy jàngale nag, mën naa yor kaamil te fekk setut. Waaye bu fekkee nag moom jógee na ci daara ja, léegi day jàng jaamu Yàlla wala ngir bëgg téye alxuraan ji, moom su setut mën naa tari, waaye nag bu mu laal kaamil bi. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa takk ab jarbaatam boo xam ne mook baay mook yaayam ne bokk benn baay, mu mel nag dañ caa wax waaye taxut daal ñu dellu ci ginnaaw, muy laaj atteb loola ak matuwaay yuñ ci war a mën a jël. Waaw, loolu di daganut. Ña ko fas it, bu fekkee ne xam nañ ko, war nañ leen a yar, xam ne def nañ bakkaar bu mag a mag, ndax njaalo ci boppam rek daganut, rawatina bu dee ci ay maxaarim. Waxu ci maxaarim bokk takk ko daganut, buñ ko fasee it fasuwut, buñ àndee it bu fekkee ne xam nañ ko rek ànd moom njaalo la, ci bakkaar yu mag a mag yi la bokk. Saa buñ ko yëgee dañ ko war tas moom, dañ xam ne ab sëy nekku fa, buñ àndee dañu mooy Yàlla. Bu ko defee ña ko def it, bu fekkee ñàkk xam la moom, xëy na mën naa woyof, bu fekkee ñàkk xam la, waaye dañoo xamutoon luñ bokk. Waaye bu leeree ne xam nañ liñ bokk ba noppi ko fas moom, loolu njéeméer lu bàkkaar la. Buñ jàppee ne dagan la nag moom, gëm ne lu mën a nekk la, loolu kufru la, loolu génn ci diine la, Yàlla ci Yàlla musal. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne daa bëgg ñu defal ko ak leeral ci bisub tudd. Waaw, nit ki bis bim juddoo dañuy xool fajar jim njëkk ji ko njëkk a fekk ci àdduna, dañuy tàmbale wàññi. Bu juddu woon gaaw ci bëccëg, kon fajari dimanche la fi njëkk a fekk. Moo tax dimanche ngay tàmbale wàññi, ndax bis bi guddi gi moo jiitu. Bu asamaan xasee set, li ëpp ci bis bi jàll na, moo tax doo ko limaale. Kon da ngay lim dibeer, altine, talaata, àllarba, alxames, àjjuma, gaaw mooy doon ngéntale. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax tan lekk ko dagan na? Waaw, ci madhabu Malik de mbooleem njanaaw yépp a dagan, benn lañ ci sib muy njugub, waaye ji des yépp dagan na. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na di nuyoonte di doqonte ndax sunna la? Waaw, doqonte de ci nuyoo moom ci mazhabu Malik dañ koo sib, dañ koo sib. Am na nag yeneen mazhab yi wax ne bu fekkee ne ku koo gëj a gis la wala ku ñibbis ci tukki, ñoom dañ ne dagan na def ko, waaye ci mazhab moom dañ koo sib moom. Saafu xante lañ bëgg wala teggin nuyoo la, bu dee góor ak góor ñu saafu xante wala jigéen ak jigéen. Waaye bu dee doqoo nag ci diggante ñaari góor wala ñaari jigéen moom dañ koo sib ci mazhab bi. Bu dee jigéen ak góor goo xam ne jàmbur la, dafa xaram moom. Wallahu taala alam. Ku muy laaj nee na koo xam ne dafa ñëwoon ci barab, nee na daal di julli, Ngir jàppoon ne xëy na ñi muy àndal dañuy dem far demuñ. Nee na ginnaaw ba nag bi mbooloo ma di julli mu jiite leen ak julli. Waaw, ci mazhabu Malik de nit ki julli goo xam ne julli na ko ba noppi sañu koo jiite keneen. Bu julli woon julli farata ba noppi moom kenn, bu gisee mbooloo muy julli mën na ko baamuwaat, waaye nag day doon maamum, ndax julli googu mu julli moom atteb naafila la ci moom. Te ci mazhabu Malik kuy naafila du jiite kuy julli farata. Kon mën na ànd ci julli ga ngir am ngëneelu mbooloo, waaye nag day doon maamum, waaye du mën a nekk imaam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa dégg ko wax ne asalaatu ala nabi ki ko def bu dul ko gëm Yàlla, bu gëmul Yàlla sax jëf ji dañ koy nangu. Muy laaj loolu ndax sax na wala déet. Waaw, daa bokk ci charte yi tax ñu nangul nit jëfam muy gëm Yàlla. Ku weddi Yàlla lennam lu baax lu ñu nangu bu ëllëg mu di ko jëriñ amul xayma amut. Salaatu ala nabi yu baax yu mën a doon ngir ñu mën koo nangul jaam bi mu di ko jëriñ bu ëllëgee mooy day gëm Yàlla da koy lal. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne fa judduwul ci yoon, bu ñuy miiras seddu ko, cër boobee ñu ko sedd bu ko lekkee luy atteem? Waaw, bu fekkee ne dañ ko ko may de, ña ko ko may ñoo ko moom, sañ nañ ko may. Day mel dañ ko tuddee ab cër rek, waaye du cër, luñ jël may ko la. Bu fekkee daa forcé nag bañ sedd ko moom, loolu dëgganut, ndax alal moom wërti doon. Kon su jëlee alal ci koo xam ne waru koo donn, loolu alal jooju lewut, jël ga du dagan, du ko sañ a lekkit nag, day am bàkkaar bu rëy ci bu ko lekkee. Fekkee nag njaboot ga ko seq ñoo maase may ko nag, seet lu tolloog li ñu war a doon ñu may ko ko moom, su boobaa ñoom ñoo ko may, dagan na su boobaa. Waaye bu fekkee ne moom forcé ne faaw ñu jox ko wàllam moom, du dagan ci moom su boobaa. Wallahu taala alam. Laaj nee na luy atte ñi nga xam ne dañuy am ay doomu jigéen waaye tudde leen ay kilifa yoo xam ne ay góor la ñu doon. Waaw, bu dee tur dafa am yoo xam ne tur yuñ bokk la moom, góor jigéen ñëpp ko bokk, ku ne mën nañ koo tuddee. Am ci tur yoo xam ne nag day mel ne góor a ko moom, bu fekkee ne jubluñ ci nur nur lu góor. Te am na ci yoo xam ne sax mën nañ koo jigéenal, masalan ku tudd Fadil bu dee jigéen mën nga wax Fadilatu, Xaadim bu dee jigéen mën nga wax Xaadimatu. Bu dee yu mel noonu dara nekku ci, ndax danañ xam tur góor la, dañ xam jigéen la. Kon ci cosaan daal tur moom am na ci bari ñoo dañ ko bokk, góor ak jigéen a ko bokk. Kon mën nañ koo tuddi góor, mën nañ koo tuddi jigéen. Xëy na nag moytu rek tur woo xam ne mën naa indi lënt, buñ ko bu nekkee ci ay kayitam fu mu dem mën nañ koo jàppee góor fekk jigéen la. Waaye bu dee woo xam nag bu dee tur wi aslan ci cosaan turu góor la, waaye aw melo la woo xam ne buñ ca yokkee mandarga muy tax ñu xam ne jigéen la, suba mën nañ ko caa yokk. Am na nag yoo xam ne dañ ko bokk moom, yenn tur yoo xam ne moom dañ koy tuddee ay góor di ko tuddee jigéen. Wallahu taala alam. Ku muy laaj luy àtteb turu biir, nee na ñoo xam ne dañuy am ngénte woo ilimaan dañ mu tudd ko, waaye duñ ko, dañ koy ne bàyyi bay ngénte nag door koo fisal. Loolu de du diine. Li nga xam daal mooy nit ki bu amee doom te amum xar wala mu yaakaar koo am, dañoo bëgg mu bàyyi ba bis ba dellusi mu tudd ko rendi xar mi. Bu fekkee ne bis ba dellusi ne amutum xar, bu fekkee daa judd rek te amul benn xar te yaakaaru ko fenn, kooku jërut muy nekk bis bu dellusi, na ko tudd ci saasa. Bu fekkee ne yaakaaroon am xar waaye bis ba dellusi amul xar ma, na ko tudd. Waaye di woote waat nag ginnaaw loolu leneen lu ñu tudde ngénte moom ay aad la, waaye du diine. Ndax ngénte moom lu ñu sopp la ci kooku man, bu ko mën wàcc na la. Fekkee ne rendi xar mi la, di ko def aw xew nii di ci woon nit ñi sax nag dañ koy def nii rek, waaye du sunna moom, du sunna. Dañuy wax ne ku ko bëgg a def sax da ngay rey beneen gàtt, waaye gàtt bi nga xam ne mooy gàttu tudd moom dañuy tere ku ci woo ay nit ñu dajaloo di ko def aw xew di ko lekk. Ñu wax ne ku bëgg woo nit ñi ci ngénte nga war a rey wala nga wut beneen xeetu ñam, su ko defee gàtt bi moom saraxe ci, lekk ci, denc mën nañ ko def, waaye nag di ko def ay berne di woon nañu moom dañ koy tere ci mazhab Malik. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na nit koo xam ne daa gisagut ab sëriñ bu ko doy ngir mu jaayanteeg moom, ndax dana doy mu doon am murit, maanaam mu jël wérdu wi ba noppi di jàng xasida rek. Waaw, sëriñ bi day wax ne aju ci sëriñ bi des na ko def ci jaayante, waaye des na ko def ci jël wérdu. Kon bu jëlee wérdu woo xam ne ki ko jox am na ndigal ci joxe gi, suba day jàpp ne aju na ci sëriñ bi. Waaye nag jaayante gi moom lu am solo la, ndax nit ki bëggee dox jëm ci Yàlla te xamul yoon mi jaar, ànd ak koo xam ne dana ko mën a womat yoonu nag moom day jar mu wëri ko di ko wër, jox ko yitte. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñi nga xam dañuy bind Alxuraan saafara di ko sangoo, ndax dana jaadu ñu di ko defee ci salle de bain?
Waaw, Alxuraan de bind ko di ko saafara woo ci sangu wala yu mel noonu. Lañ koy bëgg mooy nga da ko def, boo koy def nga def ko ci barab bu laab, ñu def ko ci barab bu laab, waaye barab bu taq sobe moom jaaduwut ñu di ko fa def. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku am soxna, soxna su tollub diggante mu fase ko, ndax fase ma dana wéy? Waaw, bu mu ko fasee fase ma day wéy. Ku tollu diggante tere wuñ ko ko fase. Ki ñuy tere ko ko fase mooy ku setut, jigéen ju setut moom boo ko fasee li nga def def na ku ko def def na lu xaraam, waaye teewut fase ma day wéy moom. Teewut fase ma day wéy, dañ koy ga ci mu fayle ko bu fekkee ne fase mu nangu payle la. Sant ko mu tuubit ndax def na bàkkaar ci fase jigéen ju gis baax wala mu gis meret. Amma tollu diggante ëmb moom tere wuñ koy fas soxna, waaye bu fase yi day tàbbi nag. Wallahu taala alam. Ku muy laaj nee na ndax nit ki mën naa doon am murit te du jébbalu ci benn sëriñ. Waaw, aju ci sëriñ bi de bu fekkee loola bëgg a laaj moom dana am ci jaayante ko sëriñ, waaye dana amee ci jël wirdu ci koo xam ne am na ndigalu ci joxe ko. Ñaar yooyu ci di def day jàpp ne aju na ci sëriñ bi. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na lu tudd crédit yaakaar naa la wax, nee na da ngay dugal 300 000 mbaa lu ko ëpp, waaye da ngay xaar 2 weer, waaye boo ci jotaat 600 000 lay doon. Muy laaj ateb loolu. Waaw, jëflante daa war a leer. Xaalis bi nga dugal yow bu fekkee ne dañ koy jënd am njaay, ñu jox la njaay mi nga jaay ko am ci bénéfice, xamees na ko. Waaye fekk joxe 300 000 rek ñu jox la 600 000 moom day mel ne ku leble ñu teg ci intérêt. Bu fekkee amul jenn jëf jum jëf ju tax mu am bénéfice booba, amul lenn lu leer lu ñu wax ne moom la. Waaw, loolu dagan ab jullit li mu nekk daa war leer. Xam nañ joxe xaalis jox la marchandise nga jaay am sa bénéfice. Xam nañ ab société boo xam ne nit ki da cee dugg bokk ci capital ba am lu mu joxe, ñu liggéey ba at wala lañ juboo, buñ réglé seddoo bénéfice ba. Ki moom ki jël ku ne jël capital am ñu seddoo bénéfice, loolu xamis na ko, waaye ne fekk mooy lu leer luñ xam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñoo xam ne saa bu ñu jàppee ab sàcc daal dañ koy sol ab ponu sotti ko essence taal ko. Muy laaj loolu. Waaw, loolu de daganut, ndax mbugal ci sawara dañ koy tere benn. Ñaareel ba sàcc it rey ko du atteem. Bu doon atteem it du ay nit ñoo koy defal seen bopp. Loolu ak jaxasoo la, ñàkk nosu la, loolu de mën na ca xew. Kon li jaadu mooy ab sàcc bu ñu jàppee dañ koy yóbbu ci yoon, yoon ñoo ko war a atte atte bi lislaam santaane. Bi ci des it nit ki mën naa dox ñu fay ko lam fekkee dafa sàcc alal ji sànk ko mu fay lam sàcc, waaye nag di ko rey wala di ko taal moom leen daganu ci, ndax lislaam santaane wu ko noonu. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na ku dem ci armeel gis fen bu baax wala mbokkam mu bëgg a ñaanal daal, muy laaj fan la nit ki war a toog pour ñaanal ko. Armeel de foofi taxaw wala toog baax na. Am na nag boroomu xam-xam ñu taamu nga dem ba tolloo bopp ba toog jublu xibla, bu ko defee néew bi féete la càmmoñ fi tolloog bopp bi nga toog fii jublu xibla. Loolu am na ci kilifa yi ñoo xam ne maanaam googu lañ daan siyaaree armeel. Waaye fu waay taxawit nag li am solo mooy nga jàng li ngay jàng, yéene ko yool bi, ñaan sa boroom. Bu dee kuñ yaakaar ci moom barke nga ñaan Yàlla tawasul ci moom bu la neexee. Loolu moom lañ santaane. Foo taxaw baax na, waaye nag bu taxawee ci toogee fi tolloog bopp bi moom mu féete la càmmooñ nga jublu xibla nag, loolu anam guñ taamu la ci. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne day labat soxna, muy laaj ndax nee na labat gi mën naa yàgg, ginnaaw nee na jamono ji daa wóorut nit ki xëy na yàgg ak moom ba xam ay jikkoom door ko takk, muy laaj ba xam ne loolu sariya xam na ko. Labat li ci sariya xam mooy da ngay dem wax sa kàddu. Labat benn yoon lay am. Diw bëgg naa ko, bëgg ñu may ma ko soxna, ñu jox la ngànt mbaa ñu nangul la, loolu moo tudd labat. Li bëgg boo koy def nga sant Yàlla, julli ci Yonent bi, xutba, wax li tax nga bëgg takk soxna si, maanaam gaaral sa bëgg-bëgg daal. Ñoom ñu tontu la nangul la mbaa ñu tontu la gàntu la, loolu mooy labat. Bu ñu la nangulee nag mën nañ la jàppal bis nga ñëw takk. Xëy na li mu bëgg wax mooy tey lu mel noonu bu amoon bañ nangul ko, moom mu ànd ak soxna sa nag, xëy na ñi di ànd li di dox diir bu yàgg door ko takk. Loolu ñaar am na. Li bu fekkee daa jàpp ne ngir xam jikkoom la, nit ki bu xamee ne da nga koy ngoro mu nëbbu la jikkoom, loolu ñëpp xam nañ ko. Jigéen mën ngaa ànd ak moom at wala lu ko ëpp, Bu ko leeree ne danga koy bëgg moom, lépp luy sikk ci moom dana la ko nëbbu, góor it noonu. Kon loolu du lay bi ci desit. Koo képp koo xam ne takk goo ko, yoon mayu la ngeen wét yéen ñaar, ngeen beru ci benn barab bu ngeen boo xam ne yéen ñaar doo nga fa nekk, kenn mënu leen fa fekk te yëgu leen ko, loolu daganut ci lislaam. Kon kooku ànd ko, bu fekkee toog dong la nag ngeen dikk toog ci kanam nit ñi, amul benn njëriñ, loolu doo ci xam jikko. Kon li gën mooy nga gëstu ko ci am yaakaar ci ña ko meññ, ay yaayam, ay magam, boo xamee ñoom nañ mel, fa ñuy sëy nañ fa mel, boo laajee ñu wax la, nga mën a am yaakaar ci ne na ñooña mel xëy na noonu lay mel. Loolu dañuy tànn. Li ci des nag nga delloo ko ci suñu borom. Waaye wax bëgg waxee dama ko bëgg a ànd di moom, loolu moom leneen lay tudd. Te anam yañ cee defee nag ci bu dee ni ko nit ñi defee fi moom, lislaam da koy tere, ndax jigéen fekk tëkkoo ko, sañoo wéet ak moom, sañoo laalante ak moom. Kon foofa ànd ba nu muy du am benn njëriñ. Kon loolu lislaam xamu ko. Waaye ngoro daal mooy ñëw wax, buñ la nangulee, bu jàppee bis nga ñëw ñu fasal la. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na mbokk moo xam ne ñaari loxoom yëpp day metti, mu def ci garab laxas ko ci mbuus, muy laaj ndax nee na kooku buy tiim day tiim ci kaw mbuus gi wala déet. Waaw, kooku day jàpp masaa ci kaw loxo yooyu. Maanaam bu defee garab gi laxas ci perméable ba noppi, kooku mën naa masaa ci kaw loola, ndax dafa mel ne moom li ko daal ci loxo yi dong la yem. Kon day raxas li ci des, li nga xam ne mënees na ko raxas, loxo yi nag moom masaa ko. Masaa gi nag mën naa masaa ci kon ci kaw garab gi, ginnaaw bu ak kaw mbuus yi, ginnaaw bu mu taxee dafay garab takk ci mbuus wala mu doon ay bande ba noppi, day masaa ci kaw loola. La ci des nag nga xam ne dara jotu ko ca, muy tànk yaag loxo yaag ya ci des, moom mu jàppal leen ñu war a jàpp. Kon sol mu raxas loxo yi ba ci conce yi ak say tànk, mu raxas ko, masaa bopp bi ak nopp yi. Kooku noonu lay def, waaye du caagéen day tiim, waaye day jàpp loxo yi nga xam ne nii mënu koo raxas mu masaa ji ginnaaw bu mu ci defee garab yi ba bànd ko ba noppi, wala laxas ko ak premier ba noppi. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na laaraaf lay laaj ndax day kër gu nekk goo xam ne bokkut ak àjjana, bokkut ak sawara. Laaraaf de li ci gën a lëng ci waxi boroom xam-xam yi, ab miir la bu dox diggante àjjana ak sawara, ab miir bu dox diggante àjjana ak sawara. Jom bis penc nag day am ay nit ñu fay ne, nga xam ne buñ geesoo ci seen wet gi gis waa seen waa àjjana, buñ geesoo ci seen wet gi ci des seen waa sawara. Ñooñu day doon ay nit ñoo xam ne seeni jëf yu baax ak jëf yu bon daa yem. Maanaam daal def nañ ci lu baax loo xam ne tax na duñ demat sawara, waaye def nañ ay ñaawteef yoo xam ne tuubuñ ko, yoo xam ne tax na mënaguñu dugg aljanna. Ñoom ñoo fay nekk di mébét tàbbi aljanna, waaye buñ demee ba ci mujj ga ñooñu àjjana la ñuy dem. Ñoo xam ne ñooy mujj dugg àjjana ci ñuy dugg àjjana foofa ci bis ba, waaye àjjana la ñuy mujj. Nga xam ne kon bis penc ba jeexee ñaari kër moo fa muy àjjana ak sawara, waaye bis bi ñu àtte nag ci waxtu la am ñu ne foofu. Xam loolu li ci gën a lëng ci waxi boroom xam-xam mooy ñoo xam ne seeni jëf dañoo tolloo, def nañ ci lu baax daal loo xam ne tax na dootuñ dem sawara, waaye nag def nañ ci bon bon yoo xam ne mën a tax na te tuubuñ ko mënaguñoo dem aljanna. Ñu teg leen foofu ñuy xeme ak ñaan ak yaakaar, waaye ci mujj ga nag suñu borom dañ leen yaram tàbbal leen aljanna. Loolu la téere yi jàngale ci laaraaf, lu ci gën a lëng lu kawe lay firi. Waaw, kon am miir la bu gudd bu kawe bu dox diggante àjjana ak sawara. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa for xaalis te aajo woo ko lool, ndax sañ na ko lekk wala da ko war a xamle, ak bu koy xamle ñaata la war a toog su ko dee lekk mu door koo sañ a lekk. Waaw, for de fardu ayn la wala fardu kifaaya. Na ku romb alal joo xam ne boo ko fa bàyyee mu sànku, nit mën na koo jël mbaa dana réer, ñu ko romb danga ko war a for lu ci sa ndax sàmm alal daa bokk ci li war. De alal joo xam ne ab jullit ko moom. Bu ko defee nag boo ko foree, bu dee alal ju am solo danga koy xamle at ci béréb yi ñu yaakaar ren danga ko fa xam, buntu jàkk yeeg marché yeeg Bu doon tey boo may def ay communiqué, def ay communiqué, bu borom feeñee fay communiqué pour xamle ko. Bu at mi jeexee nag te kenn ñëwul ne la moo ko moom, bu la neexee nga lekk ko te yéene su borom feeñee nga fay ko. Bu la neexee nga saraxel ko sa bopp ba tey te yéene su borom feeñee nga fay ko. Bu la neexee it nga saraxeel ko borom, yéene ko yool ba, waaye am ànd ak yéene su borom feeñee nga fay ko. Kon noo ko mën a def rek, sañ nga ko lekk, sañ nga koo saraxeel sa bopp, sañ nga koo saraxeel, waaye lu ci mën a xew da nga yéene su borom feeñee nga fay ko. Loolu mooy bu fekkee ne am na solo. Am solo nag dañuy wax ne mooy lu ëpp dinaar. Dinaar nag lim tollal mooy 4 grammes or la ak quart, 4,25 grammes ci or moo tolloog benn dinaar. Kon loolu xëy na du sori 10,000 ak ay juróom-ñaar daal boo ko doon xayma fi mu ne. Ñu wax ne bu fekkee lim bi daal xaw na loolu mat na dinaar, ëpp na dinaar daal, dañ ko war a xamle lu dirub at. Su ko matul nag, xam naa ko foroon ab junne ak ay téeméer rek ay ñaar téeméer rek yooyu ndaw ndawaan yooyu moom man nga ko xamle ay at fu nga ko yaakaar wala ay fan, waaye maanaam man nga ko xamle ay fan la bëgg a wax, ay fan. Su borom feeñut ñett yooyu, ñetti anam yooyu ñu waxoon, bu la ci neex mën nga ko def, waaye ànd ak yéene su borom feeñee nga fay ko. Bu doon lu mel ne nag ab gàtt la boo for ci àll moom sañ nga ko jëfandikoo, waaye yéene loolu ndax boo ko lekkut ak till boo ko bàyyee moom till da koy jël. Moo tax yu mel noonu sañ nga ko jël jëfandikoo, waaye lu ci mën a xew su borom feeñee da nga yéene waale ne su borom feeñee nga fay ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na doon julli ci biir julli gi nag nee na mbuumim naaw naa daa sol mu ndaw mu naaw nag léegi ba digg ginnaaw gi feeñ. Digg ginnaaw awra la, waaye du awra ju mag. Awra ju mag la ñuy wax ne bu feeñee ci julli, julli ba yàqu na. Bu dee góor awraam ju mag mooy suufam ak kanamam, suufam ak kanam mooy awraam ju mag. Kooku moom bu feeñoon bu wuññi ko woon julli gi day yàqu. Waaye loolu mu wax noonu bu ko tayoon sax dindi ko du tee julli ga baax. Dañ ko sib nag, sib nañ muy def mel noonu. Dañuy bëgg it loolu bu awra ju ndaw ji feeñee dañuy sopp mu baamuwaat julli gi. Waaw, kon kooku day mel ni sopp mu baamoo lay toll. Te awra ju ndaw ci góor nag mooy di tàmbalee ci jumbox ba ci bëti woomam, lu dul li ñuy tudde asaw otaan mooy suuf gi kanam gi, yow mooy awra bu mag. Waaye lupp yi sax dañuy wax ne bu feeñoon awra la, waaye bu feeñoon du tax mu baamu julli. Waaye njëkk kaayal nag bu feeñoon ci bu feeñoon bu fekkoon loolu moo feeñ moom sopp nañ mu baamu julli gi. Waaye digg ginnaaw moom bu tayoon dindi ko sax nag daa deful lu rafet, waaye nag julli gi baax na, ndax loola du awra ju mag, du awra ju ndaw ci góor. Góor awraam mi ngi tàmbalee ci jumbu xam ba ci bëti woo moom, ci kanam ak ci ginnaaw. Waaye saw ataani mooy awraam ju mag, mooy suuf gi ak kanam gi rek mooy awra ju mag gi nga xam ne bu feeñee julli gi yàqu na. Njekkikaay yi nag bu feeñoon la ñuy bëgg mu baamoo julli gi, waaye lupp yi awra la, waaye bu feeñoon it duñ ko sant mu baamoo julli. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na mag moo xam ne boroom këram daa faatu, nee na ñu ne ak buumam dénk nañ ko rakkam. Muy laaj ba xam ndax loolu ab sëy dëgg-dëgg la, nga xam ne bu kooko faatu woon da koy tënj wala mu demee noonu. Waaw, bu fekkee ne dañ ko mayewaat, ndax ngir mu nekk soxna moom dañ koy mayewaat, joxe cen fas mu am ay seere, loolu ñu sëy yëpp bu amee nag moom soxna la. Wax ne diw moo ko yoroon, ginnaaw bu fi jógee ñu dénk ko nangam, ginnaaw fas nañ ko rek soxna la. Tey soxna am yëpp la am, xëy na nag mën naa bàyyi yenn ak xam ñu fas ko bàyyi noonu, waaye soxna la boo xam ne ku ca faatu sa moroom dalay doon. Bu góor ga faatoo ndaw sa de soxna soose day tenj ba pare doon, bu góor gi bu soxna si faatu woon góor ga da koy doon. Allahu taala. Muy laaj nee na koo xam ne mënta gunge lu mat 6 fan, ñaar wala ñett la man, nu muy def? Man de maa ngi jàpp ne képp koo xam ne mën naa woor Ramadan ba mu jeex moom toftal ca 6 fan nag jàpp naa ne mën na ko. Kon leen li yitte wala leen lay doon, waaye nañu xam ne nag koor googu du farata. Aw yiw bu bari nag la yonentu islam moo wax ne ku woor Ramadan ba mu jeex nga toftal ca 6 fan ci weeru Shawwal am nga tuyaabay ku woorum at.
Ndax Yàlla benn boo def mu fay la 10. Kon boo wooree weer am nga yoolu 10 weer, boo wooree juróom benn fan am nga yoolu 60 fan, loolu mooy ñaari weer. Loolu la. Du farata nag ba nga xam ne faaw nit ki da koy def, su ko neexee def ko, su ko neexee bàyyi, ngir bu bëgg xëy na yiwu ci nekk daal moo tax ñu bëgg ab jullit di ko def, waaye du force nag boo xam ne faaw da koy def. Waaye nag li nga xam ne moom la islaam tënk lool nag mooy juróom benn fan moom, ku man mu def juróom benn moo gën. Waaw, ku mënul lool nag lu mu woor rek yéene ci lu baax aw yiw la, aw yiw la. Waaye nag ndigal li moom mooy dig bi mu digee moom mooy ku woor juróom weeru Ramadan ba mu jeex mu teg te tef toftal te juróom benn fan incha Allah. Yaakaar naa nag ku mën a góorgóorlu ba Ramadan jeex, góorgóorlu yenn juróom benn fan yoo xam ne doo ko, bu la neexee da nga koy tàggale, du force nga sësale ko moom, na nga fexe ba balaa weer wee jeex nga woor ko rek. Bu la neexoon woor benn fan, toog ñaari fan wala toog ñetti fan door a wooraat. Kon loolu nag jàpp naa ne ku woor Ramadan ba mu jeex moom woor juróom benn fan yoo xam ne noo ko mënee nu mu la juboo rek mën nga ko defee noonu, loolu moom doonu lu jafe bañ naan mënu ko la jàpp, waaye nag waru ko moom. Waaw, wallahu taala alam.